Jàng yombutoon.
Mais ñi nga xam ne ci amical yi lañ nekkoon, classe El Hadj Diouf geeg ay Sin Neenaak ay ñoom Modou Diagne Fada, xool leen, mën nañoo yor diplôme mais duñ yor xam-xam. Lii mooy dëgg. Tey nag maa ngi waxtaane réew mi moom.
Tey kay yaa ngi waxtaane réew mi dëgg dëgg dëgg, yaa ngi waxtaane réew mi.
Nii la demee nag.
Te ñi lay suivre sax, yaakaar naa ne dégg nañ fi ngay waxee ah.
Waaw.
Pour comprendre bu baax. Léegi da ngay ñëwaat ci gouvernement bi, man parce que mélange bi ñu bëri am na noo xam te ne nii noonu lañ ko bëgg a comprendre.
Léegi du la jaaxale yow.
Waaw.
Maanaam Senghor ak Ablaye Wade ci homme politique, parce que ñooy berceau bi. Senghor mooy tetu socialiste yëpp, Ablaye Wade daanaka mooy tetu libéraux yi ci des yëpp. Jaaxalu la, Ablaye Wade bind na, Senghor bind na ci littérature lu xaw a bari. Mais lan moo tax benn homme politique gu Sénégal mosul bind benn benn dara? Abdou Diouf mémoire la bind, mémoire du xam-xam. Djibo Ka ci boppam la bind, parce que genre mémoire la, mooy doomu baykat, doomu sàmmkat bu xaw ma mujj xaw ma lan, loolu la bind. Bu amaatee keneen ku ci bind mooy nu mu tuddati, Aliou Sow, bi mu fasee jabar ji mer daal di bind ci jabar ji. Dooma wanaan benn homme politique bu ñëw indi livre teg ci taabal. Te Ousmane Sonko bi mu ñëwee barki démb la dugg ci politique, bind na ci pétrole. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy bind, nangu étudiants yi di ko invité ci ay exposé, muy dem di conférence. Lu tax gars yi ci des duñ ko def? Nangu débat contradictoire, parce que xam na ne am na xam-xam. Biñ ci jógee, discours am lim ko mën a may, mais Ousmane Sonko dem na ba 2019 am 700 000 voix. 700 000 voix moom la Macky Sall am nekk président de la République. Parce que taux participation bi moo bokkut. Mais 700 000 voix yooyu Ousmane Sonko am, doo ma wax ne ma am na ci détenu politique, musta woote manifestation, musta xeex ak kenn, amul kenn ak problème. Ruqam la nekk, nekk ci groupe WhatsApp yi. Ousmane Sonko bi muy doog a tàmbali groupe WhatsApp yi, dañ ko ci daan invité mu ñëw wax ay waxam dem. Foo ko invité mu ñëw di wax, parce que xam-xam la yoroon di ko joxe. Nit ñi di déglu mu leen di convaincre, ñiy déglu mu leen di convaincre. Boo seetloo, demal nga seet li ma lay wax. Macky Sall, ministre bu mu mas a fal, maanaam gouvernement bu mu mas a fal, ñi ci ëpp amut bac ñoo ëpp ñu am bac, ñu amul niveau. Parce que boo xoolee kay, Macky Sall ci ñii rek la ko kaloon: Aly Ngouille Ndiaye, Awa Marie Coll Seck, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba. Maanaam xeet yooyu rek la dajale woon, nanguwu leen a bàyyi.
Kon su ma la déggee mooy niveau.
Maanaam benn Benn catégorie nit rek la dajale woon di leen fal.
niveau gi soog a am daal.
Ñi ci des ñëpp ay xoos maa ñàpp la ñu doon. Léegi bi mu demee ba 2019, sénégalais bu nekk na dem Google mu xool. 2019, Macky Sall bi mu ñëwee, ministre Sonko sonal ko ci ay discours, mu xam ne moom ñii mu àndal amuñu niveau tontuwaa ji. Munuñu ko indil problème. Mu gis ne nit ñi kat ndekete dañoo bëgg xam-xam, waa ji mi ngi leen di convaincre ci xam-xam. Lu ñu def mooy daw daw. Léegi nag xoolal gouvernement bi mu teg. Gouvernement boobu, boo ci dindee Cheikh Omar Anne, dindi ci Néné Fatoumata Tall, dindi ci Moustapha Diop bu Louga, ñi ci des ñëpp ay cadre lañ. Gouvernement de cadre, Macky Sall boobu la ko doog a sànni. Parce que booba gis na ne kon nit ñi ndekete problème mu xam-xam lañ soxla. Kii mi ngi leen di wax xam-xam, man awma ñu ma àndal, mënuñu koo tontu. Donc mi ngi may bëgg a rey. Mu dem jël ay cadre teg. Mais cadre yooyu nag da ci am ñoo xam ne cadre lañ ci këyit, mais duñ cadre ci bopp. Amadou Ba cadre la ci këyit, mais du cadre ci bopp. Moustapha Niass cadre la ci këyit, mais du cadre ci bopp. Dégg nga?
Kon dégg nañ.
Ñii ma la wax nii, doo ci man dama ne la ban sénégalais soo masaan gis homme politique, ëtt politique bi ngànk Sidy Lamine Niass bañ koo wàccee. Sénégalais Sidi Lamine rek moo amoon niveau wu jàkkaarloog ñoom, maanaam wax yëngal leen, woo leen ne leen ñëw leen, ñu ñëw, nañ dem xeexi, ju dem xeexi. Boo xoolee discours yi daaneel waat mag Abdou Diouf, boo ci dindee yi ci Moustarchidine def, ah, li ci Sidy Lamine Niass def daanaka mu jeex. Mais surtout que nag li daaneel Wade moom, classe politique bi doon xeex ak Wade amuñu niveau. Kenn ci ñoom xamul dara, mënuñu laa wax lu la yëngal. Sénégalais yi looloo taxoon ñu am problème mu gëm politicien. Soo gisee ñu daawuñu jox politicien xaalis, mais buñ la gisee dañ lay encaisser. Sooy wax ak moom ñu ngi lay déglu, mais dañ naan kii day fen, parce que dañuy jàpp ne li ngay wax amul, amuñu niveau. Bu dee ku mel ne Sidi, daanaka ay taalibe la yoroon yoo xam ne duñ taalibe yi njëbbalam, mais taalibe yii ñuy giñ Sonko naan taalibe patriote, ñoo xam ne da nga leen a convaincre, foo leen woo ñu ñëw, loo leen laaj ñu jox la ko. Sidi Lamine boo masaan taxaw buntu Walfadjri ne da nga koy laal, nga gis sénégalais yi fàq fekk la fa. Pourtant boo doon jàpp benn homme politique bu ñu mas a jàpp Sénégal fii, sénégalais yi duñ génn.
Duñ génn.
Pour lax lan? Muy discours niveau Sidee ko yoroon. Da ngay mën a wax ne bi ko Sidi tegee, Ousmane Sonko ko jëlaat. Dégg nga?
Looloo tax tey nga gis ku mel ne Abdourahmane Diouf jóge ca làng ga ñëw. Génn dem.
Kon loolu mooy expliquer.
Dégg nga, Xam-xam fii, ñi am xam-xam xamante nañ. Gis nga Makhtar Cissé mi organiser élection yi. Ba muy nekk directeur cabinet, 30 ans defe naa matu ko. Premier gouvernement Wade, premier gouvernement Wade bi mu faree Omer Sarr ministre de pêche, Matar Cissé moo nekkoon nu mu tuddati?
Matar Cissé bu Dagana.
Matar Cissé mii bu Dagana moo nekkoon directeur cabinet.
Nekk fi, nekkoon fi récemment tamit njiital Senelec.
Waaw, kon lan ngay gis?
Moo organisé élection yi passé.
Lan Xam-xam du nëbb. Ay daa mënta wax ak daa homme d'état ak lépp, lan la mu gàtt xam-xam.
Kon troisième.
Léegi nag kon man maa la wax fii tey, ñii di politique fii, boo ci dindi ñi amu njàng laa wax de, mu jeex, daanaka say baaraam du ko fees.
Kon Cheikh Bara,
Waaw, man maa la ko wax. Ña fa jógee nag moom, bu la seen diplôme yi nax, parce que diplôme mu politique la. Yow xam nga ne El Hadj Diouf moos bu taxawee ne la avocat la.
Ah, avocat la.
Ngagne Demba Touré ne greffier la. Nga seetaan Ngagne Demba Touré 30 minutes muy wax, nee ko xoola, waxal ma ci boisson bi, buy wax nga xam ne borom xam-xam a koy wax. Waxal nee ko Ngagne Demba Touré big bi loo ci xam, su la tontoo rek di nga yëg ni kii di la tontu borom xam-xam la.
Borom xam-xam.
Mais jëlal El Hadj Diouf, nga jël 2 heures de temps wu El Hadj Diouf, nga génneel ma ci benn toq xam-xam. Te nag ñii mën a wax ñoo ñi nekkoon ci ministère yi nag. Assemblée moom mooy foo xam ne moom de moom fer ijji amu fa.
Mais Cheikh Bara.
Am na nag ñoo xam ne ay autodidacte lañ, ku mel ne Doudou Wade tey amul bac, mais ah, am na xam-xam ci li ba jàpp, wala boog ku xam procédure assemblée nationale.
Xam na ko bu baax sax.
Ku mel ne Moustapha Diakhaté, bac la yem, bac dafa dem assemblée, dafa dem kii, maanaam cartouché, ñaari examen la fa def, amul dara, mu dem.
Université.
Bu dee ku mel ne Jules nee na yéex naa nekk avocat parce que dafa cartouché ci économie ñëw. Ay Diouf Sarr yi, parce que mooy diplôme yi ñu am mooy ñu ayut fenn. Dégg nga, maanaam classe politique bi da ngay laaj ana borom xam-xam yi. Léegi nag lii mooy liñ naan système nag. Waaw, lii la Ousmane Sonko di wax système, mooy nga jàng, def étude, nekk inspecteur impôt, xam li nga xam. Ay nit ñu jàngut, jubuñu, du ñuy patriote, toog ci kaw di décider ci sa kaw. Il est temps ñoom waa impôt et domaine ñi dajaloo, xam ne ñoom ay boroomi diplôme lañ, ñu dagg buumu njaam ci. Parce que yow su ma la waxee Moustapha Niass bi ko mag Ablaye Wade fale, lan la ko dàqe woon, xam nga ko?
Lan la ko dàqe?
Première mooy ñàkk niveau. Moustapha Niass, boo gisee ñu ne woon Senghor ne Abdou Diouf teg ko premier ministre, mu bañ, dem jël Habib Thiam mi nga xam ne ñoo bokk école bu ñu génne ñoom ñaar, problème mu niveau la. Ablaye Wade bi mu ko falee, xam nga Moustapha Niass lan la def?
Lan la def?
Inondation bi gën a métti bi amoon 2000 ah, mu dem boobu mooy bi ñuy màggali bay doog a ñibbisi, ci gannaaw màggal ga tuuti rek, Macky Sall, Moustapha Niass nee na doomam moo doon dem, du Sorbonne kii la waaye Boston la doon dem di dem di inscrire université, mu bàyyi fi problème mu Sénégal yi, ànd ak doomam dem Boston pour université, ba pare ñëw di ko tiitaroo, ñëw naan waaw sama doom moo doon inscrire. Ablaye Wade ci loolu la ko jàppale maire dàqu. Dégg nga, kon nga gis foofu lan nga ciy gis mooy ñàkk patriotisme. Léegi ñii nag dañoo am xam-xam ba pare dooni patriote. Léegi nag foofu laay profité bala maa ñëw ci li may yeggale, mooy doomi Sénégal yi nga xam ne ñii ñàkk xam-xam ñii ñoo fi nekkoon ba pare téye système bi. Parce que lii warulaa jaaxal. Baro bii, baro Sénégal bii, biñ ko révolutionné ba nit ku jàng rek di fa dugal nit yàggul. Baro bu njëkk ba affaire Ndar ak Ndakaaru la woon rek.
Écotal.
Waaw, Ndar ak Ndakaaru rek daanaka. Ay avocat yu dëkk ci yenn gox yeeg yooyu, wala nga gis ne tey da ngay xam kool ku mel ne Moussa Bocar Thiam, jàpp naa ne yaayu jabaram man ngaa wax ne li ko dugal ba mën a nekk ab avocat foofu la jaar. Dégg nga, Aïssata Tall Sall mi diplôme am am na yoo xam ne doo ko mën a wax, mais ñi jàngandoo ak moom dañuy wax am yu ñu lay wax, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen. Te ñoom ñëpp léegi xam nga fooy xamee loolu.
Fan?
Yow ba nga juddoog léegi mas ngaa gis notaire bu bees? Mas ngaa romb benn bâtiment ñu ne fii am notaire fi ñëw léegi?
Constat la bu
Dañ koo def benn lobby boo xam ne boo jàngoon ba nekk not ba am ba nekk ba am diplôme notaire, li ñuy wax office, këyit bi tax nga mën a dem samp sa bâtiment, Ma mën a ñëw ci yow jënd suuf, nga témoignal ma, defal ma li ma sa liggéey, loolu nga dul am.
At yee weesu rek amoon na amoon na benn collectif bu doon xeex loolu.
Benn lobby la rek bu ko téye. Lobby boobu nag moo mas a nekk ci politique bi, moo mas a nekk ci avocat bi, moo mas a nekk ci bépp côté. Ŋànk ko, ku ci bokk doo ci dugg. Dañoo révolutionné baro bi léegi, gis nga ko. Avocat politiqueal bul politique, boo amul xam-xam doo bokk. Dégg nga, politique bii léegi, politiqueal bul politique, boo amul xam-xam ci kanam tuuti incha Allahu doo bokk.
Loolu il nous a fallu 24 ans, ñetti alternance pour ñu mën a xam loolu.
Loolu nag nañ ko def ci nañ ko def ci ci notaire, nañ ko def ci lépp, parce que dafa il est temps ñu dindi système yii.
Souvent nag dañuy wax ne daa am lobby bu nekk ci côté religion bi.
Côté religion ban?
Mooy religieux yi.
No, xam nga religion moom yoruñu yëfi kenn. Kenn ku ne sax yëfi bàyyi nga yor, ña la gëm topp la, nangul la. Nit nag bu yoree noonal baayam nga naan di ko xëccoo moom, yaa ko tooñ. Nañu waxante dëgg, ku gëmut bàyyi leen, ku gëm demal ànd ak ñoom, ndax kenn yoru ci yëfi bàyyi kenn. Kenn ku ne li nga la yor seen yëfi maama ak seen yëfi bàyyi.
Mais souvent dañuy indexé
Waaw, ku doon yëfi bàyyam dañ ko koy bàyyee.
D'accord.
Te ñoom yoruñu keesu état, dagg luñ kenn budget, wote wuñ benn loi, seenu daara lañ nekk di def li ñuy def. Ku leen wax yaa leen tooñ. Waaw, yow mii xaw ma ko sa sëriñ, waa boo bàyyi woon du ñëw fii di la jël si.
Sama sëriñ.
Non, dama ne waaw, boo bàyyi woon fi ne boo jekk ji ko Ne ma sa waay bàyyi naa, du ma la jël si.
Dama lay tooñ.
Kenn ku nekk kër sëñ ba yaa fa yaay paasal sa bopp, yaay yóbbu sa bopp. La ngay def ba amanteeg sëñ ba yaa koy def. La nga fay jëlee tamit ci sa diggante ak Yàlla xam nga ko. Parce que bu doon ay nax, jàpp naa ne 1927 la fi sëñ Touba jóge, 1922 la fi El Hadji Malick jóge. Kenn ku nekk presque def nga 100 at ci biir suuf. Ku fi bàyyi woon ay nax, nax ya jeex na.
D'accord.
La ci bàyyi nit ñi ba tey ñuy gën a dem, loolu luñ xam la. Dëgg la nag, li ngay jëlee ci sëriñ du kaas bi, du kob bi, mbirum ruux la. Ku la gis ngay dem ak ñëw danaan jëlee woo fa dara, fekk yow li ngay fay jëlee xam nga ko.
D'accord.
Dégg nga, léegi kon li ma bëgg mooy.
Waaw, ma bàyyi la nga daane foofu.
Ñoom dañoo dàqoon nit ñi. Boo xoolee ñii Sonko fal, ñu ci bëree bëree bëri, ku mel ne Mabouba bër Togo la jóge. Ñoom ñëpp dañoo jëloon avion yi, ñii ña nga UNICEF, ñii ña nga ONU, dégg nga, ñii ña nga Banque mondiale, ñii nga fone di liggéey. Doomu Sénégal yi, parce que ñi am xam-xam tooguñu fi. Boo xoolee Mimi daa jël avion bi ñëw, Yacine Fall daa jël avion bi ñëw, dégg nga. Ñoom ñëpp mën ngaa wax ne kenn ci ñoom koo xam ne Sénégal gii nga toogoon amut, parce que dañ leen a mayitoon sax fu ñu yàkkee nàkk. Da ngay ñëw ñu ne la da ngay bokk AFP wala da ngay bokk PS wala da ngay bokk fii, benn waay nekk ci kaw di diriger, xamut dara, ñiy tappale. Saa bu ñu tappalee ba maanaam affaire la boo xam ne ba pare kenn mënut a bëtt système bi dugg. Ousmane Sonko nag moo ñëw nag, bokkut AFP, bokkut PS, bokkut ARP, bokkut IP, PIT, bokkut fenn, ñëw rek fàq affaire bi rek tegu partem mu dox. Léegi nag na boroom xam-xam yooyu gëm ne nañ ñëw, parce que bu ñu xooloon Sonko li ko wax, li ko xam-xam ak wax may rek, war na ñoo xam ne buntu xam-xam ubbeeku na. Kon Sénégal soppiku na, nañ ñëw fii ñu liggéey réew mi. Bu ñu xoolee ci catégorie gii Ousmane Sonko fal ci ministère yi, war nañoo xam ne képp ku am compétence te gëm ne war ngaa mën a liggéeyal Sénégal, ñëwal. Parce que ñaara ngi ci, mooy ñi Sonko fal ñëpp ci kii bi, Mabouba Diagne, maanaam banque CEDEAO, banque CEDEAO, seen banque bu mag bi, comme banque genre BCEAO bii la. Dama fàtte nu mu tuddati. Mi ngi Togo, siège bi Togo la nekk. Moo nekkoon vice président bi. Mën ngaa wax ne ñim daan fay, maanaam salaire mini ñoom ñi ci ëpp ci ñoom liñ daan fay, dañ daan fay nit lu tolloog salaire ministre. Kon donc ñoom bu ñu ñëwee nangu ñu leen di fay salaire ministre, kon ñoom donc dañoo bàyyi. Ak bëgg Sénégal rek a tax. Tey boo jëlee ku mel ne tey Birame Souleye Diop. Boo boolee woon maire ak groupe parlementaire, li muy jël ci salaire, salaire bi muy touché moo ëpp ministre. Mu bàyyi ko dem nekk ministre. Dégg nga? Kon boo xoolee ñoom ñëpp nag, mën nga koo topp par benn par benn, kenn ku ci nekk, ba ci Mimi Touré mii, bi mu bàyyee Macky Sall ak léegi, man xamal naa ko ñetti liggéey yoo xam ne benn bu ci nekk mën na cee jël xaalis bu dul jeex te nanguwut a dem, parce que daf ne du génn Sénégal tant que Macky Sall wàccul. Loolu mooy patriotisme. Parce que gis nañ ne ñoom am nañ xam-xam, te léegi buntu xam-xam ubbiku na, buntu politique jeex na, parce que élection yi jàll amul benn homme politique bu gagné sa dëkk bu passé waa Podor.
D'accord.
Benn homme politique laa wax nag bu gagné sa gox amut, bu gagné sa bureau de vote amut. Kon donc mbir mi, système bi jeex na. Li fi nekk mooy mérite, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut lañ koy wax ah.
Waaw.
Gis naa barki démb Matar Cissé di ko wax, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut moo fi am.
Moom da nga dégg tubaab.
Ku am xam-xam ñëwal ñu liggéey. Ousmane Sonko li ko wax xam-xam jariñ. Kon war ngeen a ñemee ñëw sax di opposé wu di wax xam-xam.
Même bu dul opposé wu, ngeen ñëw teg seen CV, xam ne ki fi nekk yoon lay doxal ak transparence. Bépp poste bu fi mën a nekk, ki kay yor dafay jàng, dafay am xam-xam, dafay mérito poste bi, am jaar-jaar. Dégg nga? Te li koy wane mooy tey par exemple ku mel ne Ousmane Diagne tey. Man am naa xam naa ne biñ koy fal ministre, soo jëloon téléphone Diomaye di ci seet numéro Ousmane Diagne, doo ko ci fekk. Boo jëloon téléphone Sonko di ci fekk Ousmane Diagne, doo ko ci fekk. Waaw. Képp kuñ fal du ñuy xarit. Ku mel ne Abdourahmane Sarr tey, mën ngaa wax ne discours am ak gis-gisinu politique am li ci wutaleeg bu Sonko bari na. Su ko neexoon mu ne ko yow bokkunu gisinu politique. Mais vision économique bi mu am ak bi parti Pastef di woote woo dañoo nuroo bay benn, mu jël ko jox ko mu doxal ko. Tey ku mel ne Abdourahmane Diouf, mën ngaa wax ne discours politique am ak gisinu politique am wuuteeg bu Sonko moo tax keet samp tudde awale, keet tudde Pastef. Ñu nekk ci réew mi di opposante. Élection législative yi jàll rek, ñoom ñaar mbëkk dañ doon mbëkkante. Mais biñ demee ba toll ci joxe vision bi mu am ci enseignement supérieur ak bi Pastef bëgg a doxal, Abdourahmane mate na ko, mérito na ko, bind na ci, mu jël ko jox ko ko.
Moom la méngool daal. D'accord.
Par exemple tey boo ko jëloon noonu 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 ba mu yegg tey, ku mel loolu lim lay jàngal rek mooy gaañi kenn ku nekk dafa ay seeni kenn ku nekk sa maanaam sa jaar-jaar moo la dugal ci gouvernement bi.
Ci gouvernement.
Waaw.
Say compétence daal.
Benn bind nga téere wala nga mane ay maanaam Ousmane Diagne tey par exemple mane na ay taxawaay yoo xam ne képp ku bëgguta ku bëgg a dëgg, ku bëgg nitu dëgg, da nga koy bëgg même boo ko mës a gis.
D'accord.
Jàpp naa ne taxawaayam yooyu ci guddi yoo xamante ne góor dëgg koy taxaw, jàpp naa ne loolu bokk na ci li tax Ousmane Sonko décroché ko, def ko nu mu tuddati. C'est-à-dire foofu tamit am na innovation comme ni mu am armée.
Mooy ban?
Man li ma bëgg a wax yëpp xaju fi tey. C'est la première fois tamit ci histoire du Sénégal ab magistrat de métier nekk ministre de la justice.
Non, tey kii li nga bëgg a wax moom. Bàyyi ma bàyyi la rek.
Ablaye Wade, premier gouvernement, Mame Madior Boye moo nekkoon ministre de la justice. Moo njëkk a nekk ministre de la justice ci gouvernement Wade. Mais Mame Madior Boye nekkul woon ministre magistrat du métier. Maanaam nekkul woon ci barreau bi di doxal. Dafa nekkoon en disponible, defe naa ci banque yi la nekkoon di liggéey. Mais Ousmane Diagne, biñ koy fal, mi ngi ci biir barreau bi. Te xam nga kañ la, depuis kañ la jàll concours ENAM? 89.
Depuis kañ?
89, booba Jomaay day doog a dugg école la nekk ci magistrature bi di wëndeel. Kon kooku xam na lépp te mën na ko mën na ci lu bari, dégg nga. Kon donc boo ko jëlee tête par tête, da ngay mën a wax ne maanaam am nañ gouvernement boo xamante ne li ñuy wax système bu daanu, système bi daanu na. Li ñuy wax maanaam objectif sénégalais yi daal ñoo ci des.
Ñoo ci des.
Waaw, man jàpp naa ne Sonko.
Mais ndax yaakaar nga ne ci 5 at, liñ ci naal comme ay proposition, ndax naka la ñu mën a def ba lépp mën a jaar yoon ba ñu mën ko doxalee? Mooy lu ci mel ni reddition des comptes bi, lu ci mel ni itam lu jur coow mooy franc CFA bi. Franc CFA bi jur na coow, waaye tamit li nga xamante ne ni moom mooy yenn ci ay institution yu ñu jortu ne, yu ñu jàpp ne ci projet PASTEF bi dañuy wax ne dinañ mënees nañ koo dissoudre, mooy lu ci mel ni HCCT, lu ci mel ni tamit Conseil économique, social et environnemental. Donc en ci 5 at, naka la ñu mën a def ba mën a réussir loolu lépp?
Waaw, foofu il faut sénégalais yi xam dara, mooy gouvernement bi seen gouvernement la, seen deret moo ko taxawal ak seeni kaddu ak seen coono moo ko taxawal.
Surtout ça.
Ousmane Sonko jiitu ci. Deretam tuuru na ci, def na ci lépp luñ ci def. Ñàkk ci liggéeyam, ñàkk ci lépp. Kon donc gouvernement bi dafa am lu spécial lu ko wutale gouvernement ya weesu woon. Bu ñu am aada yi, boo ñu falee ab état, après di jéem a wër wëraanu nu ñu def ba ŋàññi ko. Gis nga suñu lii ñu am, muy révolution bii ñu def. Suñu fexee ba mu échec, 50 ans yii dootuñu ko dabuwaat, parce que nit dootu waxati nit lu mu gëm. Il faut ñu xam ne ñi ko woote mate nañ ko, ñi leen ci fekk si tamit def nañ li ñu war a def, parce que benn mooy calendrier bi Macky Sall amoon ak Sénégal du woon lii. Du woon lii. Dafa bëggoon a toog ba doyal, jox ko ko neex mu toog ba doyal. Système bii ma leen wax mooy ñu jàngut, am du ñuy patriote, jubuñu, Fas yéene yor réew mi, jiite ko. Ñooñu ñoo fi naroon a nekk di continuer di dem. Lii am nii, Sonko bi muy def parti da leen a bett. Dégg nga, bi muy nekk candidat, Diomaye bi muy nekk candidat da leen a bett, bi mu leen a gagné da leen a bett. Lépp ci mbettee la leen dikke. Moo tax gis naa ci ñoo xam ne ba fii may wax ak yow duñ seetaan RTS. Parce que nee nañ mënuñu comprendre ne maanaam nguur gi génn na ci seeni loxo. Soo xoolee tamit, c'est la première fois ay élection am, amul contestation, amul benn leader politique la opposition bu ñemee def conférence de presse actuellement. Amul ku ci ñemee def émission de télé. Parce que amuñu lu ñu wax. Li leen dal yetu bopp la, xamuñu fu yëf yi jóge, xamuñu fu mu jëm. Man nag li ma leen di woo mooy ku ci sawar nga ñëw ñu wutal lay tool nga bay. Parce que duñ dikkaat. Loolu moom man maa la ko wax. Ñun duñ tëje, duñ saagawaate, duñ xoqatalaate, duñ def kenn dara. Terrain baa ngi noonu. Ñoom Mabouba Diagne mii ak ñoom Mountaga Diawo mii, ku amul xam-xam du wax ak ñoom. Voilà, il faut ngeen jàngiwaat wala ngeen nangoo bay, bàyyi politique bay, wala ngeen dem université jàngi, wuti diplôme, doog a ñëw doog a wax ak gaañ. Waaye toog fii rek di tappalee ka coow nii ak di digaate, kooku jeex na. Jeex na takk, man maa la ko wax. La Cheikh Yérim ne woon bu jeexee jeex na. Nguuru Macky Sall jeex na, mais nguuru opposition Sénégal ak homme politique yi jeex na. Seen système daanu na, kooku c'est fini. Loolu laa lay wax. Léegi nag ay gis nga xëyum ndaw ñi wala autosuffisance ci wàllu dund ak yu mel noonu, pour nga mën ci liggéey ba am ci résultat buñ teg loxo.
2017 ba tey ñu ngi koy dénk.
2017 ñi la ko doon wax sax naruñu ko. Xam nga ñoom lu ñu doon def mooy yàkkamte nañ génne benn financement ne dañuy def benn projet pour mën cee am ay pourcentage lekk ko.
Lekkaay xaalis Ok.
kese. Mais liggéey taxu leen woon a jóg. Xam nga ne yow nit du yor salaire 10 millions wala 5 lu ëpp salaire ministre, yor ay portefeuille yoo xam ne moo ëpp doole ministre, nga nangu koo bàyyi ñëw maanaam sóobu ci politique. Ku mel ne tey maire Sandiara bii, man jàppoon naa ne buñ ko nee bàyyil sa maire yi sax du ko nangu.
Waaw, moom boroom xam-xam.
Voilà, mu nangoo bàyyi maire bàyyi lépp. Ay ñoom Mabouba Diagne, ay ñoom Mountaga Diawo, ay ñoom Moustapha Guirassy. Gaa.